Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Diourbel. Man la Modou Guèye Sène, dëkk Diourbel, quartier Cheikh Anta, di responsable politique aussi. Waaw, li nga xam ne moo tax ñu teew fii tey mooy li nga xam ne moom la ñuy dëgmal, mooy élection yi ca Yàlla dogal ñu yor ci coalition Soppi Sénégal, ca Tafsir Thioye jiite ko ak Doudou Wade ak Bassirou Ndiaye, ñoom ñoo jiite coalition bi. Coalition boobu nag, wax dëgg Yàlla, bi ñu ko xoolee, ñoom ñoo ma jiital fii ci niveau de Diourbel, def ma comme tête de liste département. Donc man la ak Ndeye Fatou Mbaye. Ndeye Fatou Mbaye enseignant la, ab jàngalekat la, mi ngi dëkk fii cité. Li tax ma bëgg a nekk député, premièrement li nga xam ne moo ci jiitu mooy man du suma choix, soit parti bi la, soit parti bi la, soit Soppi Sénégal la, ñoo am ci man yaakaar, gis ne alors que doomu dëkk bi laa ci, yàgg naa liggéey ci dëkk bi, ci parti bi aussi, yàgg naa tamit aussi am yéene ci dëkk bi, nekk ci dëkk bi di def ay social ci wàllu politique. Te gis nañ ne aussi am naa possibilité boo xamante ni war naa mën a dem élection, nekk en tête, ñu jiital ma, ma def résultat, wone le bon exemple. D'ailleurs député bi tamit aussi lu ma bëgg la, parce que dama seetlu ensemble yi fi jaar yépp ci ginnaaw, ensemble la boo xam ne ensemble bu bon la, ensemble boo xam ne day décrédibilité sa sunu statut réew mi, ensemble bi da koy nasaxal. Parce que ensemble boo xam ne ci li ma ci gis, ensemble boo xam ne dañuy xeex, ensemble boo xam ne dañuy xuloo, ensemble boo xam ne ci isto waa la dëkk, ensemble boo xam ne président la nekkal foofu. Donc ensemble boobu tax na man ma jóg tàllal sama loxo askan wi pour ñu votel ma, yóbbu ma assemblée. Te xam ne su boobaa dinañ fa nekk député yoo xam ne député yu am tax yoo xam ne maanaam dañuy am taxawaay ci askan wi biir assemblée, dañuy am taxawaay taxawaayu askan wi, te it aussi dañuy am taxawaay taxawaayu réew mi, ci réew mi ñor leen ak li nga xam ne mooy train de vie l'état bi nga xam ne moom lañ fay indi, ñu war ko di voté. Lépp loo xamante ne si nii amal na réew mi njariñ, ñu voté ko, mais lépp loo xamante ne si nii amalul tamit réew mi njariñ, su boobaa mais ñu delloo ko. Maanaam mu nekk loo xam ne daal askan wi lañ fay toogal ak intérêt réew mi ak intérêt bi nga xam ne moom moo baax ci assemblée, moom moo am rigueur boo xam ne nit ñi dinañ ko mën a gis ci assemblée nationale, mais pas assemblée boo xam ne dañ fay nekk di xeex wala ñu fay nekk di xuloo wala ñu fay nekk di ŋaayoo. Donc loolu bokk na ci li gën a mën a tax ak li ma gën a pousse pour man ma dem élection, pour dem assemblée nationale, pour man fa jëlee loolu. Ñun PDS lañ nekkoon, mais PDS boo seetloo élection yi fi jaar ci ginnaaw yépp, dañ ne woon suñu candidat day ñëw, ñëwut. Ba dernière élection yi, Karim Wade toog fa mu toog ca Doha ne nan ànd ak Macky Sall. Ma jàpp ne PDS tey fu mu toll tey ci sooxe lu ñaaw lu nekk Macky Sall def na ko waa PDS. Macky Sall nu mu mel tey PDS a tax, mais jaar na ak PDS foo xamante ne si nii man jàpp naa ne ku direct PDS di daw sa yaram dootoo jaar fu Macky Sall jaar, ndax toroxal na parti bi, toroxal na Karim, exilé ko, génne ko réew mi, sunu secrétaire général national mu toroxal ko, lu nekk mu def ko ko. Moo tax Karim bi mu waxee ne nan ànd ak Macky Sall, ñun danoo bañ parce que àndul ak Macky Sall. Karim moomut parti bi, parti bi benn secrétaire général la am ca mi ngi fi, changé gun ko, demagun congrès. Kon Karim moom militant la comme ñun ñu nekk ay militant, Karim militant la, mais danoo amoon ci moom yaakaar, góor gi nekk mag, ñu ne nañ ko jël teg ko suñu kanam, ñu ànd dem congrès jiital ko, àndandoo liggéey. Moo tax bi mu génnee réew mi ba tey ñu téye parti bi di liggéey. Mais nag téye parti bi tekkiwul ne moom Karim daf noo gën, tekkiwul ne moom Karim dafa war a toog fa mu toog xamul li xew ci réew mi di jël waa PDS pour ñu ànd ak Macky Sall. Loolu xel mënu ko nangu. Loolu moo tax 45 départements yi ne Sénégal, 40 yi booloo lànk loolu, ànd ci ak Tafsir Thioye, ànd ci ak Doudou Wade, ànd ci ak Bassirou Ndiaye, ñu dem élection. Waaw, cay lancé appel aussi képp koo xam ne nekk nga militant PDS, lii ñu def nii ñi ngi koy def pour parce que dañuy sauvegarder jëmmi PDS, dañuy sauvegarder ndonoy PDS, dañuy sauvegarder lu baax li nga xam ne suñu parti def na ko ci réew mi, tabax na ko ci réew mi. Loolu dañ koy sauvegarder, moo tax tey ñu taxaw bi taxawaay. Donc en réalité dañuy ñaan Yàlla àgg ci élection yi ak jàmm, te it dañuy ñaan Yàlla gagné élection yi, dem assemblée, PDS lépp lu masoon a perte ñu rattrapé ko. Waaw, su ma Yàlla dogaloon tey ma dem foofu tey, la may njëkk a xeex ci Njaareem mooy Dinaa taxawee ensemble taxawaay boo xamante ni lépp luñ jëlati pour di ko séddale ci régions yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, dinaa xeex ba Diourbel jot ci seen wàll. Parce que Diourbel dafa tardé ci lu bari. Diourbel tardé na ci assainissement. Diourbel tardé na ci lépp loo xamante ni dafay bokk ci lu population bi di soxla. Maanaam lu population bi di soxla, Diourbel daf ci tardé. Amu ci benn côté boo xamante ni boo xoolee tey Diourbel tey boo fi duggee da ngay jàpp ne Diourbel waroon naa mën a dépasser fii mu toll nii, mais fii Diourbel toll tey mën naa ne tey Diourbel tey dafa sëngéem. Diourbel bu Yàlla si tawee tey nawet ñëw, Diourbel tey kenn du am foo jaar. Canalisation yi baaxul, dëkk bi day inondé, mbedd yi kenn mënu fay jaar. Ci loolu lépp mën naa ne liggéeyu état moo war a mën a loolu dootu fi amati. Donc xëy na doon nañ fal ay député yoo xamante nii xëy na neexul ba neexul, mais am na noo xam ne seen taxawaay ensemble su fekkoon ne mel na noonu, kon Diourbel coono bii ñuy jànkonteel ci dëkk bi kon jeex na. Waaw, ma jàpp ne man su ma fa Yàlla la yóbboo tey dinaa fa toog toogaay boo xamante nii Diourbel dinañ ci gis seen bopp, askan wi dinañ ci gis seen bopp aussi. Waaw, message bi ma ci yëkkati moo di élection yi benn bis la day jàll, ci réew mi ñoo ko bokk. Malgré que nag xëy na parti yi bokkut, mais réew mi ñu ñoo ko bokk. Te ku ci nekk jàpp naa ne yow la ngay xeex ak la tax ngay xëccu sa gox la pour yëkkati sa gox, pour naatal sa gox, pour jàppale sa waa gox. Kon jàpp naa ne loolu xeex jaru ko, xuloo jaru ko, violence bi jaru ko. Parce que nit ku nekk dëkk ba nga nekk la nga fay peese ak la nga fay liggéey, boo demee élection résultat boobu moom ngay gis. Man li may lancé appel mooy sama moroom yi te candidat yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bokkandoo li ñuy wut, jarul xeex, jarul xuloo, jarul di saagante, jarul di ŋaayoo. Ku ci nekk fa nga féete ak poids ba nga am, boo demee résultat man jàpp naa ne loolu dina tombe ci say loxo, nga xam ne lii moom nga liggéey, lii nga am ci dëkk bi. Kon jàpp naa ne man jarul xeex, jarul xuloo, jarul ŋaayoo, jarul dara. Man de vraiment ci ni ma koy defee, maa ngi dugg ci samay nit, di dugg ci dëkk bi, di def ay visite de proximité ci quatre quartiers yi ne Diourbel, ci ñi ma xam. Maa ngi ciy def ay visite de proximité, maa ngi dem ci kilifa diine yi, maa ngi dem ci population bi, maa ngi dem ci nit ñi, te maa ngi tàllal loxo tamit aussi bépp population boo xam ne dëkk nga Diourbel pour nga voter liste bi nga xam ne moom laay jiite, muy liste Soppi Sénégal. Donc loolu moom laay lancer appel. Mais man woote wu ma benn violence boo xamante ni maanaam dëppoowut ak li nga xam ne man ci li may dox, nekkul na benn violence boo xamante ni man dama koy voté. Loolu moom man ànduma ca conseillé wu ma ko kenn.